Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche de notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
Incha Allah. Jërëjëf alaaj Pape, am nañu mbégte waxtaan wi nag nu séq ko rek. Xam naa muy question yoo xam ni incha Allahu taala oustaz Assane, oustaz Modou, kenn ku ci ne ak ñun ñii daañu jàkkaarloog Seyd Mouhamed Samb, soldaaru Bamba, nga xam ni at mu jot téléspectateurs yi biir réew mi ak bitim réew nu ngi koy xaar. Xaar gi nag mooy alaaj Pape, njëriñ gi mu xam ni gi nga xam ni mi ngi koy jox nit ñi. Soldaaru Bamba, xam nga sunu première émission ak moom, li tax mu sax ci xolu nit ñi rek mooy li mu njëkk a waxtaanee mooy Seydina Muhammad, waxtaanee salatu ala nabi, waxtaane it njëriñal salatu ala nabi. Am na ci ñoo xam ni fi mu toll nii woo nanu ma, nee nañu ma la njëkk nuy def ay salatu ala nabi ni ñu meloon ak bi nu commencé def ay salatu ala nabi ni ñu mel bokkul. Ca ngay xamee ni Seydina Muhammad mooy ko sakkan ki. Waaw, nga moom du jeex du xewi, te loo bëgg mu sakkan rek boole ci rasulullahi. Soldaar, incha Allahu taala, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ndokkeel la bu baax a baax a baax. Xam ñu dugg ci waxtaan wi rek. Alaaj Pape, li nuy laaj, li ma lay njëkk a laaj mooy, wala sax ma bàyyi la nga wax ma lan nga bëgg nu waxtaanee ko.
Alaaji Pape, xam naa ne laaj boobu dama la koy delloo. Nga laaj rek, ndax pare nañ ci lépp. Waaye lépp loo xam ni it laaj nga ma ko te xawma ko, duma la rus a wax ni xawma ko. Te bu ma fi jógee it dinaa dem gëstu ji ko, ba bu ma dellu siwaatee nga laaj ma ko, ma mën la koo wax. Waaye daal laaj bi moom delloowaat naa la ko.
Jërëjëf. Kon lii ñu bari bëgg gën a xam, ndax istixfaar, astaghfirullah, bari na ñoo xam ni yaakaar nañu ni jéggalu borom bi subhanahu wa taala rek moo ci ne. Astaghfirullah, astaghfirullah, istixfaar. Ndax istixfaar jéggalu Yàlla rek la, wala istixfaar am na yeneen xeetu njëriñ yuy jëriñ doomu aadama yu nekk ci istixfaar te mooy astaghfirullah, Cheikh Mohamed?
Wa tawbatan xubilat maha mignatin rufihat maha zawjatin salihat bi diini yàllaahu. Kon istixfaar xañ na sax liñ ci xam bariwul, waaye bari na njariñ yoo xamante ni nii saa su ko jaam bi dee def, sunu borom dina ko dimbali. Alaaji Papaan, tooñ lu mu rëy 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 rëy, tuuba ko ëpp doole. Te nag waman taaba xufira, ku tuub ñu jéggal ko. Baatub astaxfirullah doon loo xamante ni nii lu am doole la, ndax astaxfirullah, alif gi mooy anwaar. Boo dee wax astaxfirullah, Yàlla dalay may ak leer. Siin gi mooy sataar, Yàlla dalay defal sutura. Taa gi mooy tawbatu, mooy tuub. Ayin gi mooy xufraan, mooy njëggal. Raa gi mooy raxma. Faa gi mooy fatxu. Loolu la astaxfirullah ëmb. Astaxfirullah ba tey jii boo ko xoolee ci valeur numérique am, mooy jàpp 1947.
1947.
1947, 1947. Léegi nag dafa am ay turu Yàlla yoo xam ni moo ko composé. Muy Allahu, ahadu, kaafi, fataahu, razaahu, hanniyu. Allahu 66 la, ahad 13 la, kaafi 111 la, fataahu 489 la, razaahu 308 la, hanniyu 300 960 la. Léegi lim yooyu yëpp boo ko boolee mooy 1947. Léegi nag 1947 yooyu, bari na ñoo xamante ne nii ñi ngi koy liggéey ci astaxfirullah. Mu doon loo xamante ne nii dafa bari ay njariñ, comme ni ko Yàlla waxee ci alxuraan, ci kaamil bi: fa xultu istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum jannatan wa yaj'al lakum anhaaran. Kon astaxfirullah dina maye alal, dina maye doom, dina maye njëggalug Yàlla, dana maye ajjana, dana maye wërsëg.
Kon bari loo koy def moom astaghfirullah.
Dalay may loolu lépp.
Est-ce que
Kon ñi nga xamante ne nii ñoom la ñuy njëkk a tàmbaleel mooy ñi nga xam dañuy def astaghfirullah 1947.
Waaw.
Alaaji Papaan, bu fekkee jugkatu njël ga, te mu doon loo xam ni maa ngi koy digal ñëpp, jug njël boo ko dee def, ngay def astaghfirullah 1947, sunu borom dana la ubbi ubbi goo xam ni dootoo soxlaal kenn. Jóg fajar, maanaam li ko dalee 3 heures du matin ba 7 heures du matin, maanaam 3 heures du matin ba keroog ñu naan salaatu xayru mina naw mi, foofu moom asamaan si ubbi na.
jëm 4 heures
Lépp loo ñaan sunu borom dana la ko may. Ndax foofu mi ngi yebal malaayika yi ñu naan ana kuy tuub ñu jéggal ko, ana kuy ñaan ñu may ko, ana kuy laaj ñu jox ko. Kon foofu jamono jooju képp koo xam ne yàlla dogal na nga mën di def astaghfirullah 1947, sunu borom dina la dimbali. Soo jullee suba, julli fajar gi, salaatul fajri ak salaatu subhi, diggante boobu képp ku ko mën ngay def astaghfirullah, da ngay def subhanallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astaghfirullah 100 yoon. Képp koo xam ne yàlla dogal na nga di ko def, sunu borom dana la dimbali ba doo am jafe-jafe dépense booy dundale sax njaboot.
Maanaam diggante ñaar rakka fajar ak julli suba.
Diggante Waaw, maanaam diggante boobu boo jullee fajar rek bala ngay julli suba rek, nga fexe ba def ko 100 yoon. Ba tey jii ki nga xamante ne nii day sàkku njëggalug sunu borom, bu defee astaghfirullah 1947, day def istaghfiru rabbakum innahu kaana affaaran, foofu rek lay yem, 111 fois.
Istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran.
111.
111 fois.
Sunu borom dana ko jéggal, dana ko defal mbooleem lu mu dig ci koo xamante ne nii aji tuub nga. Bu fekkee ne nag yow da ngaa bëgg alal, bëgg doom, da ngay def astaghfirullah 1947, après nga def wa yumditkum bi amwaalin wa baniina 111.
Wa yumditkum bi amwaalin wa baniina.
Waaw, foofu ngay Képp, 111.
Foofu rek nga yem. Maanaam da ngay def astaghfirullah
1947.
Daal di wax wa yumditkum Wa baniina.
bi amwaalin wa baniina.
Bind Leen loolu nga def ko 111.
Yem foofu. Waaw, bu fekkee ne nag da nga nekk koo xam ne da ngaa bëgg a jóg, maanaam sunu borom di yëkkati saw tur, di la jox ay xéewal, defal la mucc àdduna ak ju àllaaxira, gannaaw bi nga defee faatiha benn yoon, def salaatul faatiha 70, def astaghfirullah 1947, da ngay def yursilu sama aleykum midraaran.
Yursili sama aleykum midraaran.
111.
Foofu nga yem.
Foofu rek ngay yem. Ba tey jii alaaji Pap, ci astaghfirullah, xoolal turu yàlla bi ñuy wax rahim, 258 lay jàpp.
Waaw.
Soo ko multiplier par 20, par 10, moo nekk 2580. 2580 nga diviser ko par 10, mu jàpp 20 latif lay jàpp. 129 boo ko multiplier par 20 mooy nekk 2580, mooy 20 latif. Léegi nag 2580 yooyu boo ko diviser par 3 moo lay jox 860. 860 mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag képp ko yàlla di dimbali ba nga mën di def 2580 ci astaghfirullah, doo jeexal dara àdduna, waaye àllaaxira it doo fa jeexal dara, doo fa ñee kenn.
2500 ci astaghfirullah.
580 Ci astaghfirullah, ndax 2580, dégg nga li ma la wax, mooy tur yàlla bi ñuy wax rahim.
Waaw.
10 yoon. Boo ko diviser par 20 mu jàpp 20 latif, mooy 129 multiplié par 20. Soo ko diviser par 3 nag mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon 860 nga multiplier ko par 3 mu jox la 2580. Léegi nag boo amul jot, da ngay def suba boo xëyee nga def 860 astaghfirullah, boo demee ba tisbaar nga def 860 astaghfirullah, boo demee ba gee nga def astaghfirullah 860, lépp day nekk 2580.
2500. Maanaam nga séddale ko ci journée bi.
Ci journée bi. Bu la neexee nag nga toog benn jataay nga daal di def astaghfirullah 2580.
Barkallah. Mais xaalis nag dëgg-dëgg nag sëñ bi, ndax istighfar mën na xaalis? Waaw.
Astaghfirullah boo ko defee 711. 711 moo jàpp wa jaxaltu lahu maalan mamduudan.
Nga def ko 711.
711.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Nga def wa jaxaltu lahu maalan mamduudan 1947.
Xaaral ñu bind ko. Wa ja'altu lahu maalan mamduudan
lahu 1947.
Moom ngay wirdi 1947.
Waaw, ba pare di liggéey astaghfirullah 711. Sunu borom dana la dimbali ci wërsëg ba doo soxlaal kenn dara. Ba tey jii tamit ci astaghfirullah dama bëgg
ni mbir yi dëgëree nii dina bàyyi.
Dama bëgg nit ñi xam ni astaghfirullah lépp la mën. Ndax foofu la jamono toll. Fi ne nii bari waat na koo xamante ne nii day dugg ci mbir léppam dëgër. Mu jàpp ni sax dañ koo liggéey wala dañ koo catu, te fekk ne ay bakkaar moo ko jàpp. Te boo dee tuub nag, waman taaba ufira, te fi ne boo xoolee baatu maxfiratu, maxfiratu bi jàpp njéggal.
Waaw.
Boo ko calculé 1225 lay jàpp. 1225 mooy boo bindee fiddatu. 175 la, mooy xaalis. Boo ko multiplier par 7 moo jàpp 1225. Kon nag képp ku am maxfiratu am alal, am fiddatu. Kon nit nag da ngay war a góorgóorlu ci jaamu yàlla. Waaye lii ñuy wax nii ay meññeent, maanaam boo jiwee garab, garab gi boo koy ji, da nga koy ji ci ragal yàlla, ji ko ci jaamu yàlla. Nga xamante ni bu ëllëgee bu garab gi demee ba màgg, lépp fruits yooyu mu lay génneel mooy fruits yi muy maye, mooy maye doom, maye alal, maye jéggal ak yooyu. Waaye lépp loo ciy def rek na jaamu yàlla gi jiitu.
Na jaamu yàlla ji Ok.
Waa, na jaamu yàlla gi jiitu. Man bu may def astaghfirullah dama koy def ngir jaamoo ko yàlla. Lu ma ci fekk nag ma xam ni loolu ñëw na.
Tark la.
Léegi ba tey jii ci astaghfirullah, boo koy liggéey 1353, 1353, 13 mooy ahad, 53 mooy ahmadu. Kon ahad ak ahmadu, boo jëlee 13 bi boo ko boolee 53 day jàpp 66. Léegi ni ñu koy liggéeyee mooy da ngay def astaghfirullah 1353. Da ngay def astaghfirullah ñetti yoon. Fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursil sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatan wa yaj'al lakum anhaaran. Kon ñett jeex na. Après nga daal di def 50 astaghfirullah, jàng aaya bi benn yoon, def astaghfirullah 300, jàng aaya bi benn yoon, def astaghfirullah 1000 bi des. Bu la neexee diggante 100 boo def rek nga jàng aaya bi benn yoon. Boo noppee nga ñaan sa soxla, sunu borom dina la ci dimbali.
Barakallah.
Yooyu yëpp ci astaghfirullah la. Léegi nag astaghfirullah fi ne boo jëlee 15 576.
Waaw.
Mooy juróom-ñetti astaghfirullah. Mooy 236 kun fayakun multiplier ko par 66, boo ko calculer day nekk 15 576.
15 576.
Alaaji Pape, bu fekkee ne da ngaa toog mënatoo am dara.
Waaw.
Nga sangoo sangu ba sonn gisoo dara. Nga takka takka takk ba sonn gisoo dara.
Waaw.
Nga saraxee saraxee saraxe ba sonn gisoo dara. Jëlal ma astaghfirullah bii ma la jox ci 15 576. Nga tàmbali ko bisub dimanche ba semaine bi jeex, maanaam mu nekk juróom-ñetti fan, dimanche ba dimanche bi dellu si. Soo ko tàmbalee nga toog di def astaghfirullah 15 576, bala muy jeex, balaa semaine bee jeex, sunu borom dana la wan li ngay gént pour saraxe ko. Nga génne ko, nga saraxe ko. Boo ko saraxee ba noppi, juróom-ñetti fan yi bu jeexee, nga continuer nag di def astaghfirullah 1947. Sunu borom dana la dimbali.
Allahu akbar.
Adduna dimbali la àllaaxira. Dana ubbi say bunt ba dootoo soxlaal kenn dara. Ba tey jii astaghfirullah, bu fekkee ni nit ki dafa bëgg maanaam weer wu jot sunu borom jox ko ci weer woowu lu faw xa weer way ñëw, na def astaghfirullah 1947 yi. Bu liggéeyee 7, bu defee astaghfirullah 7, day def alam nasara 79, def sóoratu xuraysin 79, daal di defaat astaghfirullah 40, jàng sóoratu sarxi 79, def xuraysin 79, demaat def astaghfirullah 900, def sóoratu nasri, sóoratu sarxi 79, def sóoratu xuraysin 79. Après defaat astaghfirullah 1000, daal di def sóoratu sarxi 79, def sóoratu xuraysin 79. Bu paree nag mu jàng aaya bi faqul istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran, mu jàng ko 84 fois. Mu def ko ba mu man ñetti yoon, maanaam ci semaine bi, maanaam ñetti fan ci semaine bis yi njëkk yi. Premier jour, deuxième jour, troisième jour. Ba pare nag mu continuer di def 1947. Loolu moom jarbu naa ko, boo ko dee def da ngay dem ba mel ni kuy luxus. Maanaam fi ne léeg-léeg nit jàpp defe ni kii moom feneen lay jële alal, te fekk ni man li ma koy may sunu boroom la.
Wallaahi.
Maanaam képp ku jàpp ni sa million mooy tax sama mbir dox, téye ko.
Waaye istixfaar, salaatu ala nabi, latif, bismillahi rahmaani rahim amul morom.